Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa Kemtaan gi YouTube Cheikh Ibra, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen baal xaq, di leen baalu xaq bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen gën a abonné te gën a partagé vidéo yi bu baax, tey posé question yi, dinañ leen ci tontu bu baax a baax ci barke Yonent bi. Te képp ki nga xam ne da nga bëgg di ñu lay seetal ci seen bi, wala boo jëlee numéro bi dana seetal bu baax, wala ngay firi gént, wala nga bëgg a xam sa sarax, wala nga bëgg a xam sa tabixa, te boo duggee ci seen bi, boo jëlee numéro bi nga abonné, daan la ko seetal lépp lépp luy sa avenir, luy sa gàllankoor, dana la ko kii ci seen bi incha allahu rabbi. Waaw, tey nga xam ne ji mooy tamxarit. Tamxarit nga xam ne doy na waar. Dañ siy joxe nag ay muslaay bu baax a baax, ndax ñu bari mën a mucc ci tamxarit bi. Mooy fi ngeen doon reere képp wala raxasit me, képp koo xam ne raayoo nga ko, jàngoro du la topp ci at mi. Mooy raxasit mi nga xam ne moom nga raxasoo ci cere li nga reere. Ba tey képp tamit ku ci jàng junni lixlaasi, qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, junni yoon, sun borom dañ la jéggal say bàkkaar, waaye lépp loo bëgg nanga ko ci ñaan. Képp ku def tamit sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 1442, wala na nga ubbee ko nag, yaa ngi koy ubbee nag 236 sallallahu 236 astaghfirullah 236, ba pare nga def sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, nga def ko 1442, nga xam ne mooy jàpp at mi. Képp ku ko def, sunu borom dañ la muccal bu baax a baax. Tamit mooy saraxu at mi, ndax at mi benn fanu àjjuma la, xaw na tiis lool. Waaw, képp tamit ku si koo xam ne bëgg nga sunu borom muccal la si, na nga génne mboq ak dugub saraxe ko, wala nga génne ay feuille balance sa limu at nga saraxe ko bu baax si barki yeneen bi, da nga mucc, da nga si mucc. Te ne nan gën a di ànd ak njàpp. Waaw, nan gën di ànd ak njàpp. Képp kuy doxi dara wala ngay wuti dara, na nga ànd ko njàpp bu baax a baax, ndax njàpp mi day tax sayaatini dul man si yow dara. Te jamono ji sayaatini mooy jinne yi dañ fee bari lool lool lool, dañ leen a envoyé jinne yi bari fi lool. Musiba yee ñuy dégg yépp, jinne yi ñoo koy waral, ñooy yàq liggéeyu jàmbur yi, ñooy yàq sëyi jàmbur yi. Kon nag képp ku bëgg a mucc tamit ci jinne yooyu, na ngay def saa boo jullee sallallahu ala Muhammad 99, mooy téeméer bu manqué benn. Saa boo jullee, boo demee bay tëdd, nga def 999 sallallahu ala Muhammad ak li ilaafi xuraysin, nga def ko ñaata yoon? Fanweer yoon ak ñett wala 333. Kon nag ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax a baax. Dafa nekk su guddik tey gii rek, nga xam ne mooy guddik tamxarit bi rek, ñu ne woon xaar leen ñu dugg ci YouTube bi wax ak mbokk yi nga xam ne dañuy laaj toujours, nga xam ne seen mbokk Cheikh Ibra mi ngi nii. Waaw, ngeen abonné bu baax te partagé rek vidéo yi bu baax a baax, ndax sarax yi rek, nit ku nekk sax bitim réew bëgg naa xam ay saraxam. Incha allahu rabbi lépp daan leen ko leeralal ci biir seen bi.